Sàcc alalu réew mi, man noonu lay débattre. Mais toog personnellement rek naan Azoura waru woon def lii, lii la waroon def, non, non, loolu moo wax dëgg Yàlla taxu maa jóg, franchement parler. Azoura daal jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax. Parce que
Parce que loxo bi mi ngi metti ba léegi, daa mel ni dindeeguñu lii bi. Alors Baye Fall, ci décision bi nga xam ne Azoura moom la jël ne dafay ajandi ay activité politique am, ban jàngat nga ci def?
Waaw, man la ma waxoon si procès ba rek laay waxaat. Azoura ma nga xamoon 2021, mu yor drapeau bi, nekk si ginnaaw Ousmane Sonko di yëkkati drapeau bi. Azoura moom mooy Sonko, Sonko di Azoura. Azoura mii nga xam ne 2024, Azoura mooy dof, dof di Azoura. Lee nag ñépp ko seetaan, ñépp ko gis. Man li Dama ne.
Lan, Baye Fall, nga ne Azoura? Waaw.
Azoura ma nga xamoon 2021. Mu nekk si ginnaaw Ousmane Sonko. Yor drapeau bi. Azoura moom mooy Sonko, Sonko di Azoura. Azoura mi nga xam ne 2024, Azoura mooy dof, dof di Azoura.
Tekkil ma, tekkil ma loolu, Baye Fall.
Dañ ko yóbbu woon koso.
Waaw.
Dafa saaga woon Macky Sall.
Waaw.
Lan lañ wax? Dafa wérul.
Waaw.
Léegi lu ñu ko koose ab dof.
Waaw.
Mais kon dof la. Xam nga lan la ñu war a def?
Waaw.
Gis nga li xew le 8, Azoura man gis naa ko.
Waaw.
Bi mu ñëwee ba nii, gis naa sax Waly Diouf Bodiang ne ko nii ba mu ñëw, mu ñëwaat nii. Azoura amul kenn ku ko war a mën a xat-xatal wala nangam. Yaa ngi may dégg? Ñun gis nga ñun lan ñu gisoon ñuy xeex taxaw naan ko Sonko war nga ñu, Jomaay yéen ñëpp ñu war. Lii kese la, boo laalee kii laal kii. Azoura lim yor moo gën a fort si réew. Gis nga drapeau nañ ko fonk, parce que drapeau dafa nekk loo xam si réew Afrique. Gis nga la am fee, du Azoura kese lañ ko def, xanaa loolu lañ seen. Mais gendarme yi sa guddi alxamis laa dem keroog dañoo dóor bay dóor Assane bu Pastef. Assane bu Pastef xam nga ko, n'est-ce pas? Keroog dañoo dóor gendarme yi, ñoo doon jël seeni yar di dóor waa Pastef.
Moom Frustration bi du Azoura.
Te bis bi ñëwagut. Mais bis bi ñëwagut ñuy dóor nit ñi. Mais lee amoon na jam ñaajo, jam ñaajo dóor nañ ba taxaw, mën na ko Njaay Tuubaa yaa tegal sa bët. Gis nga lii xew. Pourquoi ñuy taxaw di dóoree te Pastef organisé? Jomaay ñëw fa, nee naa Jomaay sax bu ñëwee dañuy sono bu mu ñëw na fa toog ay alkaatem, ñun ñoo nekk fee wut ay garde corps. Pourquoi ñuy taxaw di dóor nit ñi? Lu tax ñuy dóoree? Du Azoura ka fexe, dañoo jàpp di dóor waa Pastef comme xar, fu ñu dem sàkk leen pexe di dóor nit ñi. Te keroog jam ñaajo ba ñu wootee laaj suñuy 1000 francs, joxe say 1000 francs ba ñu lay dóor. Pourquoi? Loolu Sonko moo si war a jug.
Est-ce que fi ngeen taxawoon yoon la tamit wala?
Ah, ñëw taxaw si bunt bi, ñu war a dugg.
Waaw.
Caméra yépp taxaw.
Waaw.
Ñu war a dugg, joxe 1000 francs. Boo joxe 1000 francs doo dugg.
Waaw, ankeñ.
Waa léegi lu si jërë dóor di génne ay jigéen ak di leen dugal. Da ngay gis ku jël nit fële ñëw di ko dugal. Pourquoi? Mais ñun duñ ay xar, ay nit, ay nit njaay lañ. Gis nga ñun lii mooy suñu farata, mooy xeex réew mi ba jot réew mi. Gis nga waa Pastef nañ bokk ndey bokk baay. Ay xeexoo ñaayoog yooyu amul benn njariñ. Gis nga loolu ba mu amee, njaay sama waay la, waaye loolu dama koo ñaawlu man. Ay dóoreeg bay dam ak yooyu ba opposant yi jafandu si sax naan xoolal dañuy reyante seen biir nangam ko nangam. Mais nag la ma waxoon rek, mën nañ kànja, mën nañ maafe. Buñ gis ñuy xeex suñ biir rek nga yaakaar ne dañoo féewaloo. Am na ko ko wax keroog, xaw ma amee ndooy wax wax bu am solo. Mu ne xoolal ñi doon xeex barki waa Fofana la bu sent bi, ñi doon xeex barki démb ñoo booloo tey def meeting bee. Ñun mën nañoo xeex tey jàkkaaroo di xeex bay reyante, bu subaa bu Sonko woote nii la ñuy def cocc. Loolu ba ñu comparé ko si ñun, waaye ñun ñëpp ñoo bokk. Xoolal ay xaajalo goog ay nangam nañ ko bàyyi. Keroog bañ taxawee Azoura Fall mënu ñoo taxaw fee xeexal ko. Man lan laa daj ba dañ toogee ñoom Njaay Tuubaa ak ñoom ñëpp. Keroog ba Kayre nekkee Azoura nii la ñu rombi, ñii naan gis nañ, ñii naan gisuñu, ñii naan moo ko tey, ba Njaay taxaw di daggi saaga naan nangam ak nangam. Keroog booy Dakar lan la wax? Ñëpp naan man dootuma xeexali Azoura nangam ko nangam. Booy Dakar dana leen man Azoura taxul may xeex, Sonko moo tax may xeex. Buñ ko jàppaatoon suba ma ñëw xeex. Mais waxi nit la wax, wax na dëgg. Fii kuñ fi jàpp na la leer na patron yi ñoo lay may doole. Gis nga ñun buñ ñëw doo gis kenn. Liñ bëgg mooy nañ gis nga loolu diaspora bi ñëpp ko naqarlu. Nañ bokk ndey bokk bàyyi. Yaa ngi may dégg? Loxoom bii waruñu koo bàyyi sax muy lambar lambar di wëndeeru, nañ ko jël dem faji ji ko. Yaa ngi may dégg? Gis nga Ousmane, man xeex bala ak Njaay, loxo boobu nañ ko jël dem faji ji ko. Pastef la, Pastef ñoo am problème, nañ ko jël dem faji ji ko. Gii ñuy def amul benn njariñ. Azoura mënuñoo wax ba génne ko si Ousmane Sonko. Lii muy wax ay waxam kasa la. Bu subaa tey bu Sonko woote waatoon nga gis ko si ginnaaw Ousmane Sonko. Li ma bëgg mooy garde corps yi nañu wax ak ñoom. Ñiy dóore, kii dóor sax ñi ngi naan bokk ñoom ñëpp a yem. Nañ bàyyi di dóor nit ñi di def lu ne. Azoura mënuñoo wax ba du nekk si ginnaaw. Drapeau bi kan moo ko mën a yor? Ñoom ñuy wax ni kan moo ko mën a yor? Li mu yor lu for la. Li mu yor lu for la. Keroog man bañ ma jàppee, bañ lakkee samay drapeau, dama doon jooy.
Ndax nee naa la li ngeen di lakk xamu leen ko. Man ngeen lakk ma sax, man moo gënoon ngeen lakk drapeau bi.
Dañ laa jàpp lakk drapeau bi.
Drapeau yeeg barasaara yi ma takkoon yépp, keroog sa assemblée, buntu assemblée ba lañ ko lakkee sama kanam, may jooy. Mais xamuñu lan mooy drapeau. Nañ bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp ñoo bokk. Azoura Fall du bàyyi Pastef, du bàyyi lenn. Boo ëllëgee na yoroon drapeau bi, ñun ñëpp nañ bokk. Gis nga, ñun ñëpp ay famille lañ. Ñun Lamine Daroog Njaay Touba, Lamine Saloma, ñun ñëpp nañ booloo, parce que lii mooy defar réew mi. Xoolal, lii mer la. Xoolal, nañ focus si réew mi, nañ focus sax si réew mi. Réew mi rek nañu ñor, réew mi kase nañu ñor. Tey buñ génnoon Lamine Sall nañ am fu ñu ànd, damay ànd ak moom, mais du jëmmama nga tax may ànd ak moom, Sonko tax may ànd ak moom. Ñun Sonko rek la ñuy diglu, waaye lu tax si Sonko, ku bëgg Sonko ñu bëgg la, ku bëgg Sonko duñ la bëgg. Ñun foofu lañ doxee. Nañ boole bokk ndey bokk bàyyi. Lii ñuy def ay beddi asara, ay yooyu kayra, nañ ko bàyyi. Xool nañ ànde woon, nañ ko ànde. Loolu lañ bëgg ñun, nañ ko ànde lañ àndoon baa boog bu ëllëgee dootuñu gis ci kenn kuñ fi jàpp, dootuñu la lijjanti. Loolu donc moo fi am. Ñun ñëpp nañ
Mais Baye Fall tamit, yéen mën xeex ngeen, xeex ngeen, xeex ba téye nguur gi, mais dafa mel ni toog ci téye ko, dafa mel ni loolu moo leen jafe. Bi ngeen di xeex, ngeen gënoon a juboo seen biir, ci ngeen gënoon ànd que bi ngeen nekkee ci pouvoir. Te tey pourtant ngeen war a gën a juboo.
Ba léegi lañ juboo, ba léegi juboo nañ. Dafa am ñu jàppee Asara nit, te Asara ba léegi dof la. Dañ nee naa ba léegi dañ ko war a faj. Ay kayitu dof lañ ko génneel fële ngir ñu war ko faj. Wax naa waa Pastef ñoo ko war a faje ji. Yaa ngi may dégg? Nit nag doone daa dof ba noppi nga wëlbatiku doon dof. Ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, yow fexeel ba di faasu ba bu mu la gaañ. Waaye bul dóor, parce que loolu dafa ñaaw.
Waaw.
Bul dóor bay gaañ, yooyu warut a am.
Démb def na ay vidéo, démb def na vidéo. Xam nga vidéo bi def na ay 3 jours bii ñu teg léegi wala 4, mais démb Azoura def na vidéo, nee na moom dóor yi la d'accordul, c'est-à-dire kenn waru ko dóor, te dóor aussi quand même. Magum jëmm tamit waroo jël kii naan yaa ngi koy dóor.
Dama ne Ousmane Sonko na def sortie ñuy wax dóor yi ñuy bàyyi, dóor yi nañ ko bàyyi. Gis nga keroog ba jam ñaajo ba Sonko génne, dafa mujj gaa yu bari dañoo mer, ñëpp dañoo taxaw naan bàyyi nañ, bàyyi nañ, pare nañ, pare nañ. Sonko dafa ñëw defal gaa yi taxaw ne nii, xoolal lam def, lam def moo indiwaat gaa yi. Keroog lam def moo indiwaat gaa yi. Gaa yi nañ bàyyi dóoree. Man ñiy dóor, man ñiy dóor, man ba léegi man affaire bi jaaxal na ma.
Lu tax
parce que lii dong ñooy dóor. 2021 ña doon dóor ay lan, ay nervi, ay bandi, ñooñu ñoo doon dóor. Ñu wër bi gendarme yi di dóore, police yi di dóore. Léegi ñiy dóore ñan la? Mais ndox du bàyyi yoonam. Ñenaan gis nga boo taamee dóor, da ngay dóor, da ngay continuer di dóor rek. Ñiy dóor na leen seppi ba xam ñooñu ñoo doon dóore 2021 am déet. Waaye fi ne ku ponkal moo jot indi, ku ñëw nga daal di indi ak nangam ak nangam. Dóore dañ ko war a bàyyi. Man bu naa ànd ak Cheikh Bara sax dañ daan xeex, xeex lañ daa def. Gis nga mbuuru keroog élection ya, keroog dañoo ñëw waaji ne Cheikh Bara lu dugg. Keroog Mara man maa def nii, keroog maa nekk si ginnaaw Mara Niass, nii laa leen def pousse garde corps yi. Keroog sax damaa xamut lan moo leen dal, nii laa leen def pousse leen. Ñu continuer. Keroog bu mu fa nekkoon affaire bi dafa toll foo xam ne ginnaaw dañuy xeex rek, xeex la.
Xeex xeex.
Xeex xeex rek la. Man ne ku ma dóor, lu leer laa leen di wax, lii buñ ko réglé wul, man Baye Fall bu ma fa jógee dinaa wut sama fetal bu bopp. Barka alxuraan, ku ma dóor ba ma xam ne yow yaa ma dóor, dinaa la dóor ba moon. Billaahi wallaahi, lii buñ ko kenn du ma dóor.
Ku la dóor si daal di nga jël fetal.
Bu Sonko wootee, ku mën a woote sama yoon ñëw si, du ma la wuy si, waaye bu Sonko wootee ma ñëw wuy si. Dinaa ñëw diglu la muy wax.
Waaw, lu tax nga def xaaj ak seen ak ñeneen ñi, DG yeeg ministre yi, nga ni bu ñu wootee du ma ñëw, bu Sonko wootee ma
Xoolal la am la wit ba ay kulunaa taxaw ci wetu xuwaan, xuwaan toog nii. Xoolal ay kulunaa ngi si biir, ay kulunaa ñi ngi si biir.
Ña nga woon ca terrain.
Yow ña nga doon xeexal lëx, moo tax lëx def vidéo lu ne wax ko. Xoolal ña nga doon xeexal barki dee mu ndeysaan, tey ñoom ñoo bëgg a dugg mu tëleen. Ana tig yi fan lañ taxawoon? Te ay kulunaa yoo xam ne ña nga sa biir taxaw. Waa ji Moustapha Guirassy ña nga sa wetam, te ñooñ ñooy taxaw di saaga Sonko, di wax lu leen naqari. Mais ñun daal li ñuy naqari Diomaye ñu ko teg rek, kenn xamul affaire bi lan la. Waaye lii moom nañ ci wax moom, lii moom Ousmane Sonko moom na ci wax. Militants yi ñuy dóor nañ ko bàyyi. Ah, buñ ko dóoree, dóoree day dàkk de, bu dëkkut ab xeex la indi rek de. Ku ñu dóorati dañuy fay. Lu leer, nañ bàyyi dóore yi ñuy dóor. Xëy di dóor, gont di dóor, munoo alxamis nga dóor, ajuma nga dóor, samedi nga continuer di dóor.
Foog mu dakk.
Mais pourquoi ñuy dóor? Asara daa feeñal mbir mi rek, waaye am na ñuñ dóor ñoo xam ne journal moo tax journaliste yi nañu wër. Bu ëllëgee ndaje yi bu amatee, ñu ne yor seeni micro di xool gars yi dóore, ñu ne leen fes génne leen ñiy dóore, nañ ko bàyyi.
Te kañ lañ ko commencé? Avant samedi bi?
Jam ñaajo lañ ko commencé dóore yi.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo ba Sonko wootee lañ ko commencé. Te looloo gën a metti, nga indi sa 1000 francs dóor, am ñoo xam ne 1000 sax dañ ko doon jox ak 10 000 ñu lay dóor.
D'accord. Alors Dernier tour de table la ñuy def.
Mais loolu dafa ñaaw. Day wax rek, bàyyiwul fenn. Bu subaa bu wootee rek mu delluwaat.
Daa mer rek.
Man mi sax taxaw naan ne bàyyi naa. Ba ñu xëyee dañ maa gisaat.
Daa mer rek.
Affaire bi mer la rek. Waaw, waaye ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk bàyyi.
Daa mer rek.
Njaay Tuubaa li ma koy ñaan mooy na dem na ko jox loxo. Waaw, nit moom faaw nga tane ko, demal nga jox ko loxo ne ko baal ma àq. Waaw, parce que lii moom gis nga taxawal de, ki lay yóbbu koso ba ilaa yomi duni doo ko mas a bëgg. Waaye ki la gaañ ba ilaa yomi duni doo ko bëgg. Demal nga dem ne ko baal ma àq.
Mais bu dee moo la tooñ sax, nga ne ko bal maax. Loolu mooy nit. Nañ ànd focus ci projet bi. Xam ne du Njaay Tuubaa tax ñu topp, du Azoura Fall. Sonko la, affaire bi lii la, Sonko la. Nañ bàyyi li ñuy def.
D'accord. Alors dernier tour de table, li ñu dese ci waxtu bariwul. Làmmiñu Saalum keroog ci Tera meeting bi ba léegi noté nañ.